Présentation wu produit yi, ay accessoires. Donc ñu bëggoon d'abord nga présenté wu ñu, wax ñu yow yaay kan ak tamit ci lan ngay yëngu.
Ok, man la Iba Sow, ñu may wax Kak Society. Waaw, man maa ngi yëngu ci domaine accessoire, ci côté mode. Maa ngi liggéey ci accessoire. Waaw, ci accessoire yi laay yëngu, ci côté mode daal.
D'accord. Donc li ñu leen bëggoon laaj tey mooy nan ngeen gisee défilé wu tey bi, lan moo ci seen xalaat, tamit nan ngeen ko apercevoir maanaam.
Ok, waaw, dañ naan alhamdulilah, réussir nañ, donte toog nañ ay années ya nga xamante ni amuñu woon lii, te ñun lii moo ñuy dundal, di liggéey, mën koo wan jaam yi suñuy produit. Moo tax tey dañ naan alhamdulilah ba ñëpp ñëw nañ wuy si ñu. Ba pare tamit fii mooy Mousse du Tox. Mousse du Tox label la ba nga xamante ni pour jeune talent yi la yu nekk Sénégal, yi nga xam ne ku ci nekk rek am nga idée ba nga xamante ni war na la jariñ. Soo ñëwee fii ci Mousse du Tox, dinañ la accompagner ba nga xamante ni di nga tegu ci yoon, waaw.
Nag gis nañ ni yéen a ngi jaajëfee Mousse du Tox bu baax. Ñun tamit gis nañ ci seen présentation ay produits, ba xam ndax mënoon ngeen ñoo gën a wax, gën ñoo détaillé ci produits yi ngeen génne, ndax gis nañ ni innovation la, maanaam duñ lu ñuy gis chaque jour, mais wan ngeen ñu lu bees.
Waaw, man nag produit yi ngay gis yëpp fii, lépp luy accessoire ci boutique bi, man maa koy defar. Man maa koy defar ak samay loxo. Soo xoolee comme yii, soo xoolee du am benn machine ba nga xamante ni dina jaar ci machine. Lépp sama loxo la. Man maay toog di ko ñaw, di ko ñaw ba mu yegg, ma mën koo kii. Yeneen yi ñoo nekk ci yeneen côté bee. Produit yi daal, ñun lu ñu neex ci produit yi mooy produit yëpp fii lañ koy jëlee, made in Sénégal. Ba pare fii lañ koy jëndee, fii lañ koy defaree. Dinaan taw féex daal. Xanaa ñaan Yàlla affaire yi di gën a yokk, ndax ñuy gën a mën a liggéey. Jaajëf.
Di leen jaajëfee, di leen sant bu baax, ndaxte gis nañ ni ngeen def dina motiver ay jeunes, maanaam ñu gën a dundee made in Sénégal, gën a dundee local bi. Am na solo. Ñoo ngi leen di jaajëfe bu baax. Jërëjëf.
Jaajëf, jërëjëf. Yow it ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne nii la, saa su nekk nii la. Dugg leen ci jaam ñi, dugg leen ci population bi, dugg leen ci seen doomu réew. Ku ci nekk am nga idée ba nga xamante ni mu ngeex yow. Bis boo leen duggee rek di ngeen trouver affaire bi. Ñoo ngi leen di siyaar bu wér a wér. Jaajëf, fii seen loxo.
Jërëjëf, merci beaucoup.